Jërëjëf. Gannaaw xabaar yi, xam naa itam penco ak ngoon itam 15h30 yoon wi. Tey koo ci àndal?
Diñ ànd incha Allah ak monsieur le maire Serigne Abdou Mbacké Ndaw. Nekkoon ni jamono maire bu Mbacké.
Waaw, kooku sama sëriñ.
Ah, très bien, ñuy jaar sëñ Moustapha Xasaayid bu baax.
Jarbaatu sëñ Moustapha Xasaayid la.
Mu nekkoon ni jamono maire bu Mbacké. Yor it mbiri statut spécial bu Touba. Sa mbokk murid yi, xam nga ñun tijaan yi léeg-léeg ñu kaañoo la maag gars yi bi rédaction seen statut boobu. Xanaa hymne national bi ban xasida lay doon?
Ah non, moom kay boo ci jël baax na, waaye ba ma tànnloo de ma man la xanaa minal aqi.
Minal aqi Matlabul Fawzayni.
Voilà.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di ziar di jégalu ni ñu ko waxee, doomu bàjjanoo la tijaan ak murid ci rédaction bu RFM. Xibaar yi 8 heures yi bokk na ci conseil des ministres démb ak paluk yenn ci kilifa ci poste yenn ci Sénégal. Bokk na ca police nationale bi am patron bu bees, naka noonu it administration pénitentiaire. Président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, wax na it ci assise nationale yi ñuy amal ñeel wàllu presse, wàllu justice, ngeen baal ma, wàllu yoon ak yeesal yi ñu ci namm ak it gën ko jubale gaskan wi. Mu ne la ciy tukkee yëpp ci liggéey bi dinañ ko topp bu baax. Benn fan ci weeru juin it, président de la République dogal na ko ne bëccëgu set setal ñeel réew mi ci wàllu kon gox yeeg gox goxaan yi. Président Bassirou Diomaye Faye war a bàyyi ko sax Ndakaaru tey jii ci suba, nganu ko xaritoo ak liggéey lay amal fu ci mel ni Mali ak Burkina Faso. Xibaar yi bokk na ci wàllu bor ak lempo yi ci këruk tasam xibaar ci Sénégal ak leeral yi président bu conseil des diffuseurs et éditeurs de presse Mamadou Ibra Kane. La mu wax mooy ba fi amul kayit wuy firndeel jéggal gu président Macky Sall waxoon na ba siiwal ko ñeel wàllu lempo yi këri presse yi, moo waral ñuy sàkku ci chef de l'État président Faye mu daal di xool bu baax taxaw gi ko war diggam ak presse bi, lu ko may ëllëgu presse boobee ci réew mi sax ak na sax xaj na ci. Ci technique bi Aliou Ba, digital geeg May sa Mbay. Ñu tàmbalee xibaar yi ak wutis benn doomu Sénégal bu ñu faat ca Maroc. Cheikhouna Sarr la daa wuyoo, nekkoon marchand ambulant ca Rabat ca Maroc. Yëf yi nag ñu ne ak ay payonto la, ndax dafa amoon réeroo bu dox diggam akub client doomu Maroc bu mu jaayoon ab écouteur ak yooyu. Xuloo am ci gannaaw si waaja dem ak ay gàngooram di gang, maanaam ay wuyu, ñëw dal ca kawam faat ko. Consul bu Sénégal ba fa sax jamono yi mu ngi taxaw ngir néew bi ñu delloo si ko fi mu fekk baax ci Sénégal, diwaanu Kaolack. Dëkkandoom doomu Sénégal soxna Maam Fatou Sankare, ñu teewlu kook Serigne Saliou Seck.
Sénégalais bi nga xamante ne moom lañu jot a attaqué fii ba mujj ko rey, fii la dëkkoon si Rabat, nekk fii depuis 2020, nekk si secteur informel bi di jaay, yore tablam di jaay. La nuit du samedi 25 mai si la jotee benn naar, ay 5 jours avant la ko jaayoon écouteur. Naar bi dem ñëwaat ne ko pour mu delloo ko. Donc Cheikhou ne ko mënuma ko jëlaat parce que def nga ak moom 5 jours, xanaa soo bëggee ma échanger la ko. Kooku commencé di xuloog moom ko, kooku bëgg ko attaqué, moom mu repoussé ko bu max ko. Bi mu ko repoussé ba kooku dem, mu jàpp ne moom wax ji jeex na, ndekete kooku dem na indi ay xaritam, ñu ñëw nekk ñett, def seen gang, yore ay paaka, ay jaas yi, affaire yooyu. Ci buntu jàkka ji net moom fa lay jaayee. Pour mu bàyyi ba heure géewal bi jot ba ñëpp dugg di julli foofu wéet, ñoom ñu ñëw def groupe de trois personnes daal di koy attaqué. Biñ ko attaqué si lañ ko touché si tànk bi, si lañ laal artère bi ak si bopp. Donc mu ñàkk deret bu baree bari. Gars yi woote woo police, sapeur et cetera. Biñ ñëwee évacuer ko, médecin yi jéem ko réanimer ak yooyu et cetera. Bon, par la suite si la ñàkk bakkanam le dimanche si guddi.
Soxna Maam Fatou Sankare doon indi seede ki leeral rek ci dëkkandoom boobee doomu Sénégal ca Rabat ca Maroc, Cheikhouna Sarr, ca ñu daal di ko faat foofee ca moomem réew. Ba ni nu ko waxee, consul baa nga ca yitte gi ngir delloo si gi ñeel néew bi fii ci Sénégal ca diwaanu Saloum gëmu fekk baax moom Cheikhouna Sarr. Ñuy masawu njaboot gi, di ko jaale njaboot gi, di ñaan suñu borom xare ko aljana. Foundiougne, brigade territoriale gendarmerie ba fa moo teg loxo 105 candidat immigration irrégulière, maanaam ñoo doon yëngu ci wàllu mbëkk mi, jëloon i gaal ak yeneen, ñu gàntal seen i pexe ci Île Boro, commune bu Djilor, Saloum. Ab contrôle boo xamante ni agent yi fooy garder aire marine protégée bu Gandoul moom lañ doon amal, yam ca lu ni mel ba daal di gàntal seen pexe yooyu, ñoom 105 yooyu bëggoon dem ca tugal ci anam yu dëppoowul ak yoon. Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, ñu dellu si ci affecté général Souleymane Kandé ne attaché militaire ci ambassade Sénégal ba ci New Delhi ci Inde. Am ñu ne ak wàllu pine yu ni mel la, waaye it ci wàllu yoon ak gëstu rédaction RFM, yoon maye na lu ni mel, ndax décret bu président 29 mars, président Sall mi fi woon signé woon ko jëm ci wàllu kon ab officier général bu mën a doon attaché de défense ci ambassade yi bitim réew. Leeral li Mouhamed Diop.
Décret 2024 873 moom mooy fixé statut particulier, tamit di définir li nga xamee ne moom mooy liggéeyu attaché de défense et de sécurité ci wetu ambassade yi nekk ci bitim réew. Mooy tamit remplacer disposition yi nekkoon ci décret 80004 du 3 octobre 1980. Décret bii nga xamee ne atum 2024 29 weeru mars lañ ko signé, président Macky Sall def ko. Ci article premier bi moo ngi xamle ne mission militaire yi di attaché de défense et de sécurité yi nekk ci bitim réew, ab officier général mun na ko jiite, waaye tamit ab officier supérieur. Attaché de défense ak militaire yi nekk ci bitim réew, ñoom taxawaayu personnel diplomatique lañ leen di xoolee. Attaché de défense moom nag day liggéey ci kilifteefu ambassadeur bi nga xam ne moom lañ ko affecté. Moom moomu sax moom moo koy noté at bu jot ci li nga xam ne moom lay liggéey. Bokk na ci ay mission wu attaché de défense moom mooy traité question yépp yi nga xam ne laal na ci wàllum coopération diggante ñaari réew yi. Mission militaire yi nekk ci bitim réew dañ leen classé ñu jóge ci benn jëm ba juróom selon seen dayo. Ab affectation officier général comme attaché de défense ca bitim réew guléet la naam suñu réew, waaye nekk na loo xam ne dafa sàmmoonteeg yoon, ndax bu ñu sukkandikoo ci décret 2024 873 bu 29 mars atum 2024 bi nga xam ne Macky Sall moo ko signé, mesure bi day am ndëgër laay.
Jërëjëf Mohamed Diop. Direction générale police bu Sénégal am na njiit lu bees, muy contrôleur général bi di Mame Seydou Ndour, remplacé fa inspecteur général police Seydou Bokar Yàgg. Loolu bokk na ci dogal yi ndajam conseil des ministres démb. Beneenub dogal di Aliou Ciss mi doon léegi njiital administration pénitentiaire, wutu fa colonel Abdoulaye Diagne. Sonaged di yëngu ci wàllug cetal ak anok mbalit mi Sénégal am na it njiit lu bees, Khalifa Ababacar Sarr lay wuyoo, moo fa wuutu Abou Ba. Conseil des ministres boobee nag, ci bataaxal ba fa jibee démb ca palais de la République, bokk na ca lu jëm ci wàllu président Faye la mu fa waxtaanee ci assises yi ñu amal boobaak léegi ci Diamniadio ñeel yeesal yi war ngir yoon ci Sénégal. Bu nu ca noppee liggéey ba la cay tukkee mu ne ak topp ak doxal dina ci am. Moom président Bassirou Diomaye Faye xamle it ne benn fan ci weeru juin mooy bëccëg gi ñuy jagleel wàllum setal ci réew mi, te it dina ca dugal loxoom bu baax. Bëccëg la bëgg daal weer wu ca ne kon ci at mi ñu amal kon ak cetal di assainissement. Ci occasion genn gi, le premier ministre, monsieur le premier ministre Ousmane Sonko xamle it ne dina jiiteem ndaje di conseil interministériel bu nu jagleel wàllu trafic, maanaam yëngoog njaay mu dëppoowul ak yoon ñeel wàllu ëkki garab yeeg yàqum àll mi. Premier ministre Ousmane Sonko ci wet geneen xamle it ne programme bi ñu daal di amal ci réew mi ngir gën a dëppaleeg jamono administration bi, muy programme PAMA, daanu ko xayma, xool koppar yaak fu dërëm bu ca ne dem. Abdourahmane Diallo.
Jiitu réew mi jàpp ne ni dialogue mooy tax jàmm ak dal ak askan wi mën a xam li nga xam ni loolu mooy politique publique yi. Loolu day bokk ci li nga xam ni day suqali réew mi. Bassirou Diomaye Faye di ñaax jëwriñ bi nga xam ni dafa yor wàllum yoon, fexe ba waxtaan yi nga xam ni dañ ko amal ci wàllum yoon ñu jaarale ko ci yoon, ba lépp li nga xam ni tënk nañ ko foofu dinañ ko mën a tëral ci anam bi mu waree. Ci beneen fànn, yëgle ne ni sax le 1er juin bi dina bokk ci bëccëg bi nga xam ni dañ ko jagleel ci lu jëm ci wàllum set, waaye askan wi nga xam ni war na mën a dugal loxoom fépp ci communes yi, armée bi ak ñu ne ci nguur gi, ngir taxawaay bi nga xam ni moom la ñu war a am balaa nawet bi. Ci loolu sax la jàpp ni weer bu ne war nañoo mën a jagleel benn fan bi nga xam ne dañ koy amal set setal ci sunu gox yi. Ousmane Sonko di xamle ni lu jëm ci wàllum miini ak xeet gi ni mel, ñu ngi koy teg gët, bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñaax na tamit gouvernement bi ci ay fan yi néew ñu amal ab équipe bi nga xam ne dinañu càmbar programme bi ñu duppee programme d'appui à la modernisation de l'administration, ba noppi daal di proposer ab programme bi nga xam ni dafay bàyyi xel projet bi.
Jërëjëf Abdourahmane. Son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, ni ngeen ko seetloo bi mu faloog léegi ci wàllu ngan gi ñeel sunuy dëkkandoo, ginnaaw fu ci mel ni ci misaal Guinée Bissau, Mauritanie, Cap Vert, tey jii dina fi bawoo incha Allah wutali Mali. Moom président Faye bu ca jógee dem Burkina Faso. Ca Mali nag, ña fa fekk baax ca ne fii Sénégal ca Kaolack rafetlu ngan gi, occasion ngir ñoom doomu Mali yi ca diwaanu Saloum ngir sàkku ci ñaari kilifa yi ñu waxtaane wàllu yoon week féexal gi ci war ñeel transporteurs yi, ndax dañoo jàpp ne léeg-léeg ak cingileeg sonal di tracasserie da ci am ak yeneen. Ca Kaolack, Fatou Mbow.
Jafe-jafe ñeel wàllum tracasserie routière yi ci digganteeg Sénégal ak Mali nekk sàkkuteefu transporteur malien yi fare fii ci Kaolack. Zouma ak Chiara nekk ay chauffeur ci compagnie bus Sonef di wane seenum njàqare ci mbir yu ni mel la. Mu nekk lu métti ndax takk der yi dañuy dogale ci yoon bi, donte na sax am nga ay kayit yu leer nañ. War nañu jóg nag ci mbir yu ni mel.
La circulation des
Tukki nag ci digganteeg réewu Afrique yi nekkatul lu yomb, ndax li ñuy wax libre circulation des personnes et leurs biens ci làmmiñ dong la, waaye it nekk loo xamante ne dañ ko jëmmal. Sonn nañu, xaalis bu bëri lañ ñuy laaj ci yoon bi. Jafe-jafe yu ñu mel nag terewul ñuy rafetlu nag initiative njiitum réew bu Sénégal ci bile tukkib nemmeeku ca Bamako. Nekk na lu neex ab tukkib nemmeeku boo xamante ne daal nañ koy rafetlu bu baax a baax, tamit mu neex ñu loolu. Toog ci ab banc, Assane di ab citoyen malien xees pecc di ñaawlu beddi buñ leen di bedd fii ci Sénégal, tax ba muy sàkku ñu gën leen a jox gëdd. Gisee nag ñaari njiitum réew bi nag nekk na lu am solo loolu ngir ñu gën a développé ñaari réew yi. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Tukkib nemmeeku bu njiitum réew bi di Bassirou Diomaye Faye ca Mali daal dinay jur ab yaakaar ci yile communauté malienne di dund lu métti ci digganteeg Dakar jàpp lii di Bamako.
Voilà, an bɛ fɛ fɛn caman ka changer.
Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou. RFM, 8 waxtu tegal 12 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Président Macky Sall ak mbuxa mbaxuus nga woon jëm ci wàllu baal presse bi ay lempo yeneen, ndekkee naxee la, ndax lu ci mën di am amul génn ak kayit gu koy firnde. Ci gàttal, baal gi amul, ndax faaw bu mu am il faut ñu am kayit ak nguur gu Sénégal. Ci wàllu woowu kon fi la ñu toll, moo waral presse bi yëglu di fàttali njiitu réew mi, ndax moom it ay jamono candidat la woon, di wax naan njiitu presse yi waruñoo sàkku ay njëgal ak yeneen, waaye na xam ne léegi moo njaboote ñëpp, te bu jo taxawul presse bi ndax saa yi gëstu Mamadou Oumar Ba.
Baal bi ñu war a baal entreprise de presse yi dette fiscale te njiitu réew bi fi ne woon yëkkati ko, ab promesse képp la woon, amul benn këyit bu koy fësal, buñ sukkandikoo Mamadou Ibra Kane di njiital Conseil des diffuseurs éditeurs de presse.
Amul trace dans l'administration sénégalaise d'un texte normatif bu nga xam ne mu ngi jógee sur de l'ancien régime. Moo am un effacement, li ñuy woowee effacement fiscal. Donc loolu moo tax tey l'impôt di envoyer entreprise de presse yi ay notification comme quoi amal nañ ko bor, ñu ñëw fay ko, bu dul loolu yoon dina dal seen kaw.
Entreprise de presse yi nag jamono ji di dund ay jafe-jafe yu métti, buñ sukkandikoo ci Ibrahima Lissa Faye bokk ci CAP.
Presse bi dafa nekk ci ay jafe-jafe yu tar yoo xamante ne seeni charge sax yu gën a élémentaire yi mënuñu ko gérer, mënuñu ko def comme niñ ko war a defee. Ba tax na li nga xamante ne moom lañ seq ak état bi, ñu xalaat que ne war nañ ko mën a baal, ñu mën a demaat sur de nouvelles bases yu xamante ne dina mën a suqali entreprise de presse yi.
Ci campagne électorale bi, Bassirou Diomaye Faye candidat fësaloon position wam ci décision boobu.
C'est une fausse solution à un vrai problème. Et les patrons de presse de façon générale waruñu opter pour la facilité. Parce que une infraction reste une infraction. On ne peut pas continuer tout le temps di éponger la dette fiscale de la presse parce que c'est un encouragement de la fraude fiscale.
Position boo xam ni Mamadou Ibra Kane ne daf ko war a xoolaat.
Boobu dafa xamul ban vision la ñu war a am par rapport aux médias sénégalais. Non pas une vision d'opposant politique. Doo xool ne kii dafa far à droite ou à gauche, dafa war a mun a dans le cadre de la loi def liggéeyam comme nu mu waree.
Acteurs yi ne nag yoon yu bëri sàkku nañu audience ci njiitu réew bi fi ne ngir waxtaanee loolu, waaye ba léegi amuñu ci tontu.
Jërëjëf Mamadou Oumar. Leneen ci xibaar ak RFM: réeroo suuf ci Tivaouane Peulh fii ci Ndakaaru, diggante coopérative collectif enseignant yu habitat social ak promoteur bu nu ne daa bëgg a aakimoo seen suuf soosé. Promoteur ba weddi lu ni mel. Gannaaw ñoom coopérative bi 80 plainte ñu ne yóbbu nañ ko ci DSCOS, amul ak mucc. Promoteur bi demee wu ni gañale neneen ay yooni yoon ci kanamu tribunal. Aminata Ba ci wàlluy leeral.
Lu toll ci 4 at, ñi bokk ci coopérative du collectif des enseignants pour l'habitat social nekk ci njaaxare. Li ko waral nag mooy ab promoteur privé moo bëgg daal di teg loxoom ci seeni terrain yi nga xamante ne nag ñu ngi ko daal di am ci atub 2010 ci Tivaouane Peulh. Cheikh Ahmed Tidiane Bou bokk ci COSEAS.
Ñun toog nañ ba 2020, El Hadj ñu koy way Ousso mu ñëw fi ak ay doomam dugg terrain, fu ñu fi gis ab terrain nu ñu jël ko jaay ko. Gars yi nag taxaw nañ ne comme autorité yi waxuñ dara, dañuy jàmmaarloo ak ñoom. Ci jàmmaarloo yooyu di fi am saa su ne, waaye fan yi li ñu nemmeeku mooy Mama Dia moom daf fiy ñëwaat ànd ak ay gros bras ak Njaga Sow di jarbaat ci Ousso, di ñëw di def ay numéro ci ay terrain jàmbur ak tamit ci ay kër jàmbur ak ay fondation jàmbur ngir nan mu jaayat ko, ndax gis nañ fi ay clients yu ñëw. Ñu xam ne lii nag dëgg Yàlla cokkaas la boo xamante ne nii du ñu ko bàyyi mu sedd.
Yile jàngalekat di xamle ne nag porté nañ plainte ay yoon yu bëri, waaye ba fii mujjewul fenn.
Lu mat 80 plainte mi ngi DSCOS bu Tëngéej, mais ba tey amul benn bu ci am tamit saafara.
Pourtant promoteur privé bi di xamle ne nag moo daal di gagné procès bi nga xamante ne moo doxoon digganteem ak njiitu COSEAS, Serigne Modou Dieng di ki yore kàddooma.
Koroog ban jëlee ay 4 hectares am boole ko ci 26 hectares u Cyprès, El Hadj Dia dafa dem ci yoon di leen topp pendant 7 ans ba gagné leen, ba mu jox ko ordonnance am ak léppam. Taxul enseignants yi bàyyi. Ki leen jaayoon nga xam ne mooy Ousmane Gueye Ba, bi verdict bi wàccee ñu condamné ko 2 ans, amende ko 1 milliard 800 et quelques millions. Ousmane Gueye Ba dafa daw ba actuellement nii kenn gisu ko.
Ñi bokk ci COSEYAS di sàkku nag ci njiitu réew mi mu daal di jóg ci problème suuf bi nga xamante ne dafa bëri lool ci commune bu Tivaouane Peulh Niaga. Aminata Ba, Tivaouane Peulh, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu waxtaanee aj Màkk ak ren gi ak waajtaay yi. Ministre bi ñu dénk wàllu transport aérien El Malick Ndiaye ak nattangoom soxna Yacine Fall mi yore bitim réew ak intégration africaine ña nga woon ci aéroport international Blaise Diagne, rafetlu bu baax jumtukaay ak matuwaay yi fa jël yépp ngir ujaaj ak seenum tukki. El Malick Ndiaye ak soxna Yacine Fall di profité ci ngan gi foofe ci aéroport, di sàkku ci ujaaj yi ñuy respecté ko wàccoo ko waxtu ak délai yi leen Air Sénégal jox ngir tukki mi, wàllu rendez-vous yeeg yeneen ñu koy respecté. Ndeye Mati Dieng ci wàllu reportage.
Ni ko yeneen réew yi di defe, di dem di aji ba ñëw te du am benn coow, ñun war nañ koo mën.
Aju màkk bu mucc ayib li lee la ñu namm ren jile. El Malick Ndiaye di jëwriñ bi ñu dénk wàllu dem ak dikk ci suuf si ak ci jaww ji di xamle ni def nañu lépp li war.
Mënuñu aj bu jot bu dul départ bi moo am problème, ñëw bi am problème, suñu ay Sénégalais des fa di yalwaan lu ñu lekk, wala bu ñu demee foofu tëraay bi am problème. Ñu gën a góorgóorlu ci taxawu bi ñu war a taxawu pèlerin yi ba ñu mën a dem ci jàmm, fekk fa jàmm, aj ci jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm te benn problème du am.
Ñu nekkoon tracé nañu ba mu jub yoon bi nga xamante ne foofu la ujaa ci war a jaar. Yacine Fall moo ko xamle, di jëwriñ bi ñu dénk wàllu jokkalante bi diggante Sénégal ak biti réew.
Xam ngeen ne daaw amoon na ay jafe-jafe yu bare, mun na amoon na ay jafe yu bare ci mbiru lekk yi. Ñoom tamit def naa vidéo yi ñu ma won ak fi nit ñi di dal, defar nañ ko ba mu baax bi yoon. Lekk gi tam xool nañ ko ni mu waree. Ñuy ñaan nag ni ñu tàmbalee ba am plan de vol, Air Sénégal joxe ko, Flynas joxe ko, nañ ko def bu ñu dellusiwaat. Bu ñu dee dellusiwaat, ñi ngi ñaan benn pèlerin bañ a des gannaaw.
El Malick Ndiaye ne li leen a leer ci nopp képp koo xamante ne yaa ngi dem Màkka te bokkoo ci lim gi, waa dëkk ba dañoo jël seeni matukaay ba mat sëkk.
Arabie Saoudite jël nañ ay mesures parce que xam nañu leen lenn li nga xam ne bokk na ci liy indi problème mu hébergement bi mooy day am ay Sénégalais yoo xam ne dañu fay dem te amuñu titre kuy dem comme pèlerin. Bu ñu demee nag di buuxante nit ñi, mais bi yoon Arabie Saoudite mën na la si tëj ba 3 weer nga fay 10 000 rial. Nañ ko xam na nga xaar ba mën ko dooraa dem.
Ren gile nag fii la ci Sénégal 10,800 ujjaaj dinañ fi jóge wuti li ji Màkka. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Sport geeg Youssouf Bodian.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu doore ko ak football ci jigéen ñi ci moins de 20 ans yi. Sénégal daal di gañewaat li di tournoi UFOA zone A. Gaynde yi kon démb dañoo daan ci final bi Guinée Bissau 3 bal ci 0. Sénégal nag moom match mi yëpp la gagné ci tournoi bi, daal di dugal 14 but, encaissé wu dara. Mbayang Thiam mooy sélectionneuse bu équipe bu Sénégal, ñu déglu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Liggéey nañu depuis avant tournoi bi ba tey si cappaandaw bi ñu am réussite bi. Jaajëfal naa leen bu baax a baax. Tournoi bu amoon niveau la, parce que boo xoolee daaw édition bu njëkk bi melul woon nii. Bien vrai que quatre équipes la woon, amoon na du jeu et tout, amoon na li nga xam ni moom la pays organisateur bi indi woon, mais bu ren bi nga xam ni dafa dajale juróom-ñetti équipe, vraiment bi niveau bi élevé na. Te bu ngeen seetloo tey ak match bi, rythme bu mu demee wane na ko. Yeneen équipe yi aussi wane nañ ñoom tamit ñu ngi en progression, ñu ngi màgg ci tous les plans, ñu ngi évoluer. Loolu aussi lu baax la te lu ñuy travailler la depuis. Ñu ngi évoluer sur le plan tactique, sur le plan technique, sur le plan physique, ba nga xam ni yeneen compétition yi nekk suñu kanam dinañ ci mën a am taxawaay bu baax.
Mbayang Thiam mi tàggat kon équipe bu Sénégal ci moins de 20 ans yi ci jigéen ñi ci wàllum football gañewaat li di tournoi UFOA ginnaaw bu ñu gañee édition bi weesu. Ci góor ñi, équipe nationale A moom tamit mu ngi waaj ñaari matcham yi dox digganteem ak RDC ak Mauritanie ci éliminatoire Coupe du monde 2026. Démb nag Pape Matar Sarr ak Mikayil Ngor Faye amal nañu seen séance d'entraînement bu njëkk ak seeni naataango. Kon ba fi mu toll nii, Sadio Mané, Kalidou Koulibaly, Habib Diallo, Edouard Mendy ñu nekk kon ca Arabie Saoudite ñoo ñëwagul, ak tamit Lamine Camara moom mi jongante ci jeudi bi match aller barrage Ligue 1 bu France seen diggante ak Saint-Étienne. Fii ci Sénégal, 25e journée di avant dernière bu Ligue 2, tey ci ngoon lañ koy amal bu 17h jotee la ñuy amal. Kon match yi yëpp bokk na ci Walidane mi jiitu dina fekki Amitié FC Stade Maniang Soumaré, ñaari Thiès waa ñooy daje. Ñii di waa Oslo di deuxième di dalal Kër Madior, Snaps Excellence de Thiès, Thiès FC, NGB Duc, Demba Diop RS Yoff. Ñii di waa Ndiambour AGEL la ñuy dajal, AS Douane HLM. Walidane moo jiitu am 40 points, tolloo ak Oslo mi nekk deuxième.
AS Douanes mooy troisième, 38 points, HLM quatrième, 36 points. Ñu fàttali ni ren ñeenti équipe yi jiitu ci Ligue 2 bi ñooy yegg Ligue 1. Ligue Europa Conférence, ñi di waa Olympiakos ñoo ko gagné démb, daan Fiorentina 1 bal ci 0. Loolu nag ginnaaw prolongation bi mooy gulet Olympiakos di gagné Coupe d'Europe bi, mooy tamit Coupe d'Europe bu njëkk bu club bu Grèce daal di gagné. Buteur bi ci final bi di kon international marocain bi di Ayoub El Kaabi, moom mooy meilleur buteur bi, dugal 10 but ak 1. Ñi di waa Italie di Fiorentina, bi mooy ñaareelu final bu C4 bi ñu ñàkk ginnaaw bi ñu ko ñàkkee daaw seen diggante ak anglais yu West Ham. Waxtaanee quatrième saison bu Basketball Africa League, xam nañu léegi affiche final bi dina doon diggante Al Ahli bu Libye ak Petro Luanda bu Angola, samedi 1er juin 16h ca Kigali ca Rwanda. Ci demi-finale yi démb, angolais yi ñoo daan Cape Town Tigers bu Afrique du Sud 96-86 ginnaaw prolongation. Ci beneen demi-finale bi, Al Ahli bu Libye moo daan Nigérian yu Rivers Hoopers 89 à 83. Ñëwaat Sénégal, waxtaanee karaté ak Serigne Mbacké Seck mi am bébét kon am médaille mondiale. Moom nag lu yàggul ca Espagne am na fa médaille d'or ci ligue mondiale bi ñu jagleel ndaw ñi. Mu daal di am tamit médaille d'or ca Amsterdam. Ba tax na kon léegi moom mooy neuvième ci catégorie am. Mu am bébét kon fexe rek ba am médaille mondiale. Ñu déglu Serigne Mbacké Seck.
Am si mbir ak contentement bu rëy parce que mooy suñu première fois ñu participer si genre open yu mel noonu, genre compétition yu mel noonu quoi. Juste mooy ligue mondiale des jeunes bi mooy première fois ñu participer si jël ko, du lu ndaw quoi. Mais am na yeneen yoo xam ne nii ñu suñu kanam yi nekkul objectif, parce que objectif yi championnat du monde yi la, moom la ñu préparé te moom lañ am yaakaar ni moom lañ bëgg a jël quoi. Moo tax ñu participer si point si kii pour bokk si ranking bi, gagné ay point. Actuellement maay neuvième sama ranking, si ranking mondial sama catégorie maa jël neuvième. Kon participer si commission yi mag yu mel nii da si baax quoi. Ak Amsterdam bi tamit mooy première fois ñu siy participer te Yàlla def nañu jël ko tamit, ndax dañoo am objectif buñ bëgg atteindre muy jël championnat du monde yi ak championnat d'Afrique yi, parce que daaw championnat d'Afrique maa ngi am argent, maa ngi classé deuxième sama catégorie te musuma participer ci championnat du monde. Peut-être ren mooy nekk sama première participation incha Allah, te bëgg nañ bu ñu demee jël première place championnat du monde incha Allah.
Serigne Mbacké Seck kon di ab karatéka bëgg kon médaille mondiale. Fii la ñu yem ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Youssouf. Ñu dalal léegi soxna Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Juróomeeli édition gala international du court métrage de Saint-Louis dinañ ko amal 5 fan jàpp 8 fan ci weeru juin gi ñu dëgmal. 19 film ñooy nekk ci compétition bi, te public bi mooy tànn nag kan mooy gagné raaya meilleur film bi. Dañ ciy déglu Gora Seck mi nga xam ne enseignant chercheur la ci université Gaston Berger bu Saint-Louis, nekk itam directeur artistique u public court bi.
Di gala international du court métrage ñu koy wooyee public court, war na mat ci 5 at bi mu amee ak léegi. Ñun li ñu gën a yitteel mooy film bi baax, mooy film bi mën a wax ak nit ñi, mooy film bi am lu mu def ci nit ñi. Loolu moo ñu gën a yitteel ba nga xam ni lépp loo xam ne dafa jëm ci limité film bi, kañ la génn, ban at la génn ak yooyu, ñun loolu wax dëgg Yàlla taxuñoo jug. Ñun tax a jug mooy qualité film bi. Duñ tee tamit lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu waaso wala wàllu nationalité wala ni mbir mi fii la jóge, ci dëkk bii la jóge, yooyu loolu tamit intéressé wuñu. Ñun dañoo jàpp ni mbir moom bu baaxee ñëpp ko war a mën a seetaan te war naa mën a dem fu nekk, ndax liñ ci wut mooy fexe ba xale yi bu ñuy génn foofu tamit ñu am lu ñu gàddu, ñu am lu ñu war a mën a def ni ah lii kat mën naa ko, war naa ko mën a def. Donc ci loolu la leen di tàggat loolu.
Jaajëfal Ousseynou Diop mi taataan yile kaddu. Taxawal nañ benn kuréel bi ñu dippee Cercle des critiques littéraires du Sénégal. Mbébét bi mooy gën a dooleel maison d'édition yi. Dañ ci déglu Waliba di njiital kuréel googule ci jokkoom ak Salamata Ousmane Diallo.
Jataay la boo xam ni ñi si nekk mooy ñoo xam ni dañuy xool maanaam wàllu bind ni muy doxee suñu réew, ñu koy jàngat, di jéem a wax ci maanaam li nga xam ni moom la ñuy génn ci ay téere, ñu ciy wax loo xam ni dina permettre ñi nga xam ne ñooy liir ñu xam maanaam li nekk ci biir téere yooyu noonu, ba pare aussi xam ban tànk lañ ciy taxawee. Parce que aussi ki nga xam ne moom la ñuy wax bindkat dafa soxla ki ñuy wax critique, maanaam koo xam ne mooy xool, càmbar, yër pour wax ni lii baax na, lii xawta baax, lii tane na. Donc loolu écrivain daf ko soxla. Donc la critique, écrivain daf ko soxla. Léegi ñu jàpp que ni nag comme que am na ay at ci ginnaaw, ay années 2010 ba léegi, li fi nekk ci maison d'édition maanaam Jataay yi nga xam ne fa la ñuy moole téere yi bari na bari boo xam ni lii génn ci ay téere Sénégal tey jii nii bari na bari boo xam ne par jour sax lay wax. Donc mënuñoo daal yaakaar ni loolu waruñu ko accompagner par une critique, maanaam critique yi dañoo am solo ci loolu, ci liggéey boobu noonu. Moo tax aussi vraiment ñu jël pas-pas boobu def ko yéene ba pare jëmmal ko. Loolu moo tax ñu créer Cercle des critiques littéraires du Sénégal.
Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Avion Transair bi fi tàkkoon ci aéroport Diass am na lu ca yees. Ubbi L'Observateur, 20 fan ci tey ci bu vol HC 301 bi defoon crash, mu di ab avion bu Transair bu ko Air Sénégal aaroon, moo doon yóbbu 70 passager ak juróom-ñeent yu war a dem ci Bamako. L'Observateur mi ngi ñuy fàttali ne alxames la woon, 9 fan ci weeru mai. Am na ay enquêteurs américains yu fi ñëw ba seen nattaangooy enquêteurs yu BAI di Bureau d'enquête et d'analyse jébbal leen boîte noire bu avion ba. Am sax ko xamal waa L'Observateur ne boîte noire boobee expert américain yi yor moom la ñu war a yóbbu bitim réew, càmbar ko, xool ko, saytu ko ngir génne ca li waral njombeli. Ñu tuuj te rompe dugg ci rang yi wax ci l'armée bi. Général Souleymane Kandé mi ñu def attaché militaire ca New Delhi ga ca Inde, journal L'Info ci la xëy ba di ñu indil ay leeral ak i gindi ci li sabab mesure boobee ñuy jaaba jonge. Ginnaaw bi mu ñu waxee li tax affectation bi di saf sanction ak humiliation, moom journal bi teg na ci di ñuy wax ne général Kandé jege gi mu jege régime bi fi jóge ak doxalinu force spéciale yi ci wàllu maintien de l'ordre ci jamonoy manifestation yi amoon ci réew mi yi bokk nañu ci yi ko gën a yàqal. Xamal nañu ne décret bu fi président Macky Sall def bàyyi, mu di décret 2024 873 bu 29 mars 2024, ci le président Diomaye sukkandiku ba affecté général Kandé ci Indoye ne ab attaché militaire ci New Delhi, ndax décret bu Macky Sall bi dafa créer ab mission militaire permanente ci ambassade yi, ñu war a tënku nag ci kilifteefu officier général wala ci ab officier supérieur bu forces armées, ñu leen di tuddee attaché de défense et de sécurité. Le Témoigné nañu yoon wi ñu teg général Kandé pousse mu dem New Delhi, yoonu président Macky Sall moo ko xàll bàyyi fi akub décret. Président Diomaye da ciy sukkandiku rek ngir jëfe ko. Li waral ñu wàccee général Souleymane Kandé ci bopp armée de terre bi, affecté ko ci Inde, def ko attaché militaire ci New Delhi, journal Le Quotidien nee nañu loxob Ousmane Sonko génnu ci. Fa mu ko teg nee nañu moo di ci article bu site bii di afriqueconfidentiel.com bind démb te ñoom waa Le Quotidien ñu vérifié ko. Afriqueconfidentiel.com dane premier ministre Ousmane Sonko dafa santoon ministre des forces armées ak état-major général des armées ak division des coopérations ñu defal ko ab proposition de révision ci accord militaire yi Sénégal séq ak France ak États-Unis ak Canada ak Grande-Bretagne. Ousmane Sonko dolli ci sant leen ñu defal ko ay recommandations yoo xam ne dinañ ci mën a sukkandiku ngir jébaane accord yi. Bi sem gaa jotee ci courrier bi, Le Quotidien nee nañu dafa bàyyi ay collaborateur am ñu tontu ci. Ñu bari ci officiers yi lànk ne duñu def li Ousmane Sonko wax. Ci ñi bañ, yéenekaay bi nee nañu général Kandé ci la bokk, ndax nee na du premier ministre moo am prérogative di remettre en question ay accord militaire yoo xam ne ci Assemblée nationale lañ ko woote. Du it premier ministre moo am prérogative di jox l'armée bi benn instruction, ndax soldats yi ci domaine réservé bu président de la République la ñu bokk. Loolee mu tontu Ousmane Sonko la ñu jàpp ne moo neexul Ousmane Sonko. Journal bi di laaj est-ce que du loolee moo tax Ousmane Sonko sàkku ci Bassirou Diomaye mu jëlee ko fa mu newoon. Ki newoon ci boppu police Sénégal di Seydou Bocar Yague, Vox Populi nee nañu wàcce nañu ko. Mame Seydou Ndour moo ko fa wut, mooy léegi directeur général bu police nationale. Point Actu di ko dëggal. Li mu bind ci xëtamu njëkk mooy police nationale mi ngi léegi ci loxoy Mame Seydou Ndour. Démb la dogal bi wadd ca ndajem conseil des ministres. Beneen dogal bu fa tukkee, Les Échos nee nañu mi ngi jëm ci kaso yi ci réew mi. Aliou Ciss mooy léegi directeur général bu administration pénitentiaire. Journal bi gis ne guléet ci réew mi ab inspecteur de l'administration pénitentiaire di jiite kaso yi ci réew mi, ndax ba fi mu nekk nii ay gendarme ak i magistrat ñooy mës di doon directeur général administration pénitentiaire. Walf Quotidien xëy di ñu xibaar ne contrat d'armement bu 45 milliards bi ñu doon wax ci ministère de l'environnement, coow li pënd bi wuréegul. Premier ministre Ousmane Sonko mi ngi ci tànki lijjanti ko. Yoon ak li mu doon lijjanti démb am na ci yenn yu ci L'Observateur xëy. Bokk na ci sëriñ bu président bu CCBM mi ab livreur sàcc ay télé valeur yu toll ci 20 millions. Bokk na it ci benn peinture kat bu toll ci 47, moom lañ doon àtte démb, ndax doomi magam ju jigéen ju toll ci 16 moom la violé ba ëmbal ko. Moom waa ji di peinture kat bi, L'Observateur nee nañu ba mu taxawee démb ca kanamu juge ba weddiw ko, nangu na ne yegg na ci kaw xale bi waaye jiituwul ci moom.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Mu nekkoon yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. Xibaar yeeg RFM bokkoon na ci la tukkee nay dogal démb ci conseil des ministres ak paluk njiit lu bees ci police nationale, administration pénitentiaire yi di kaso bi. Naka noonu am nañu njiit lu bees bu njëkk nag, muy kon ab ku ne ca ñoom ca boobu administration pénitentiaire, bokk ci seen corps bu nu dénk kër googe, Alioune Ciss ci leeral. Président Faye ci kàddoom ci conseil des ministres démb it bokk na ca bëccëgu benn fan ci weeru juin bi mu jàpp ne bëccëgu Jagleel ci réew mi set setal, assainissement ci it dina ca soobu bokk ca. Ñu fàttali ne moom njiitu réew mi mu ngi daal di amal tey jii nganuk liggéey ak xaritoo ca réew bu mel ni Mali, waaye ginnaaw si Burkina Faso ni mu ko baaxoo bi mu faloog léegi rek di gan nuyu ji dëkkandoo yi. Xibaar yi bokk na ci it faaseek bor ak lempo bu këru presse yu Sénégal, donte président Macky Sall dige woon na ko, defu ko, amul benn këyit bu koy firndeel. Moo waral leeral li Mamadou Ibra Kane mi jiite Conseil des diffuseurs et éditeurs de presse sàkku na ci njiit lu bees lu Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye, mu ba xel bu baax këru presse yeeg wàllu lempo yooyu diis lool ci ñoom, bu ak jéggal wala oyofal amul du baax ci seen ak ëllëg. Jërë ngeen jëf, xibaar yi la woon ak RFM. Aliou Ba moo nekkoon ci technique bi, digital gi may sa mbay pencoo gi RFM. Ca kanam tuuti tabaski gi la ñuy waxtaanee ak waajal gi, xool dara li naka lay comporté woo. Xam ngeen tabaski bu jotee rek Aliou Ba mbokkam yi ñooy téye réew mi, ñoom teefanke yeeg yooyu, waaw, boole ci tiitar ju bari nag ak seen i tànk teg ataaya ca yokk prix yi.